Va rester sur ça parce que y a quelque chose qui se passe dans ce pays qui est le problème d'ASER. Nga xam ne Xawse waaw moom daal dina génn au niveau de Walfadjri, doon def benn interview bu mu amoon diggante moom ak Moustapha Diop. Ñu gis na nag ay wax na fa li mu fay wax. Gis nañ aussi sortie bi nga xam ne nag ki nga xam ne moo di Seydou Kane, presque moom lañ jël yëpp teg ko ci ndoddam ne moom moo indiwul lu normal. Tey jii, sa xalaat ak sa analyse par rapport ak li nga xam ne moo di dossier bi nga xam ne nag am na attaque, am na contre attaque, ainsi de suite, ak li nga xam ne nag moo di xaalis bi, parce que Xocé nee na xaalis bi mu ngi ci ba léegi, bougé wul fa mu nekk. Aji, est-ce que xaalis bi mu ngi fa mu nekkoon?
Ah, Xocé de nee na xaalis bi, Xocé de nee na xaalis bi kenn décaissé wu ko. Te loolu la ñuy wax Walf.
Loolu la wax.
Jean Michel, lu mu ñu waxoon?
Moom daa waxoon ne xaalis bi xam moom kay.
Décaissé nañ ko.
Waaw, moom kay seen wax yi dafa waroo.
Donc c'est que en fait à la fin man ce dossier là. Billaahi, dafa nekk loo xamante ni si Abdallah dañ ko war a leeral.
Non, dina leer, dina leer.
Dañ ko war a leeral. Beneen bi des mooy que ni le pôle judiciaire financier li mu wax dafa nekk le pôle judiciaire financier li mu wax dafa leer nañ, ñëpp gis nañ ko. Wax na fi mbirum li nga xamante ni si moom moo nekk trafic d'influence. Wax na fi association de malfaiteurs. Wax na fi te li nga xam ne moo nekk, yaakaar naa, détournement de deniers.
Ak faux usage de faux.
Faux et usage de faux en écriture publique et privée. Am na ci ko nga xamante ni si moom jàpp naa ne actuellement mu ngi ci sur chaise éjectable. Loolu moom lu leer la et ce n'est qu'une question de temps, maanaam léegi nii yàggut, léegi nii rek.
Fii ak ay fan.
Lépp day leer, waaw. Maanaam mu ngi ci moom fi actuellement mu ngi ci chaise éjectable moom. Fan yii lépp day leer parce que lu mën a xew day jug. Loolu moom am sikki sàkka ndax loxo ma ci biir.
Waaw, loxoom taq na ci soos.
Waaw, taq na ci soos bi de. Xaw ma da cee mos dem, xaw ma daa dugal loxoom génne, xaw ma daa tibb sax nag. Mais lu mën a xew mooy que Loxoom taq na ci soos bi.
Kan la ci? Directeur la.
Non, lu rek. Beneen bi des, dégg naa tey am ku ma ni dossier ASER bi dafa am li nga xam ne moo nekk benn délégation spéciale bu benn ci benn instance. Léegi nag lu mel noonu, Abdallah, ça interpelle les Sénégalais. Tout sama li ma la waxoon barki démb rek fii nii bi ñu fi wax, man la ASER bi bu ñu ko toppee jusqu'au bout na ci am ay grosses têtes yoo xamante ni si wadd na, parce que trafic d'influence bii ak association de malfaiteurs bii, kon malfaiteurs yooyu noonu kan ak kan la? C'est des questions qu'on se pose. Trafic d'influence bii ñan la? C'est des questions aussi qu'on se qu'on se pose.
Association bi ñan
Mais tamit association bii.
Parce que du kenn.
Waa association bii tamit, nee naa la barki dem ñu ci guddi yi ba setewul, waaye ñu ci guddi yi ba setewul. Su ma lay xëy dëgg rek. Actuellement nii kenn la watul ba yendu, kenn la watul ba yandoor, lekkatuñu ba suur, naanatuñu ba màndi ndax li nga xamante moo nekk mbirum ASER. Bu leen fàtte ni fii la may mun a jéey wax moo nekkoon ci ay jamono ministre de la femme et de la solidarité yu mel noonu. Lu mu ñu waxoon que ni Abbas, bu dee yaa lekk 5 milliards yi.
Yaa tey.
Yaa tey. Lu mu doon wax boobu mbirum ASER. Est-ce que loxo Abbas daf ci takke wala déet? Sama yoon nekku ci, may mun a ji moo ci tudd. Kenn tudd la ci. Tey jii je pense que kon pôle judiciaire financier justement waroon na lëñ bët li nga xamante ne moo nekk kàddu yi may mun a jee yooyu ba xam ndax dañ ko ni Abbas mi daf cee lekk 5 milliards wala déet. J'ai posé une question. Je n'affirme pas, je n'infirme pas, je ne fais que citer les propos de l'ancien ministre Maïmouna Dièye. Moo tax ma ni ñi nga xam ne moo nekk le pôle judiciaire financier daf ci waroon a, le pôle judiciaire financier daf ci waroon a xool. Léegi Abdallah, lii ci mbirum ASER, am na ñu ma dégg fi ñu naan non, Thierno Alassane Sall moom moo nekk courtier bu Seydou Kane, moom Bachir Fofana duñ ay waxtu dëgg lu ne ñu wax leen ko. Man damaa xam ne bu ñu demee ba bind ci ab Thierno Alassane Sall, damaa dee ni du dem ba Espagne ñàkk ci xaalisam dox ci boobu ba léegi di sàkku commission d'enquête parlementaire, bind Cheikh Diba boobu ba léegi ñu baagante, ñu convoqué ko ci mu dem dénoncé fu ne mu dina def ay conférence de presse di yàq xaalis. Maa leen Thierno yorul ñàkk fayda boo leen di ñàkk xaalisam ci loo nga xam ne leer na ko li du dëgg, du ko jaral tamit mu yàq essence am ànd ak ay nit di def Tourné ci li nga xamante ni si moo nekk village.
Xaalisam.
Waa léegi Abdallah, nañu waxante dëgg, naka la xoose mën ñoo wax ne ñu xaalis bi mu ngi ak mu ngi fi, kenn décaissé gu ko. Jean Michel moom ci xaalis boobu ci la électrifié ay village ba ñoom ñu ko tuddee Jean Michel Lamp Fall. Loolu bu la échappé, Abdallah, man échappé wu ma.
Échappé wu
parce que dof ma dina jàpp ma. Mais naka la ñu mën a wax ni xaalis bi mu ngi ak moom, kenn décaissé wu ko, mu ngi fi?
Ñu def travaux yi commencé.
Kii mënuñu xaalis bi def nañ ci ay travaux, defar nañ ci ay tabax, defar nañ ci ay village ba ñoom ñëpp ñu génn naan Jean Michel Lamp Fall, Jean Michel mooy taal, mooy Jean Lamp Fall. Yow Jean taalu tous.
Jean Bour la kay.
Jean ndekete taalul dara. Jean dañoo talul bay taal. Jean talu askan bi bay taal, lii moo nekk dëgg. Ba pare ñu ne Jean mooy taal. Nañu wax fan la Jean taal, fan la Jean taal. Bi ci Thierno Alassane demee di wër fan la Jean taal, xamul fenn foo xamante ni Jean taal na ko.
Moo tax Paul woo ko.
Moo tax Paul di ko woo, moo yey loolu Badara Gadiaga wax.
Badara Gadiaga du dem, moo tax Paul woo ko.
Comme Jean taalul nag, moo yey Paul woo ko. Te Paul mi ko woo dina régler problème bi ak Paul lu mu gën a leere ba xam lan moo tax taalul li nga xamante ni si moom moo nekk dëkk yi. Et je pense que problème là, comme pôle judiciaire financier dugg na ci, dina nekk loo nga xamante ni si dina doon luy leer. Mais en tout cas jàppale ni ñoom lu ñuy wax, ay am na ay blanchiment, am na ay blanchiment de capitaux, yaakaar naa gis naa ko ci. Am na trafic d'influence. Am na li nga xamante ni moom moo nekk association de malfaiteurs. Am na itam li nga xam ne moo daal doon détournement de deniers publics. Te ñett yi yépp nag tudd nañ ko ci l'affaire des 37 milliards de francs CFA. Beneen bi des, yaakaar naa aujourd'hui sama papa moo cité ñëw na ci indi ci ay leeral bu def benn remarque bu am solo, parce que loolu parfois nit ñi dañuy déglu. Mais am na day di échappé, bu lay échappé day jaar comme ñu mel ni moom nga xam ne sama papa borom xam-xam la, ñu ñëpp nangul nañ ko, le pertinent Momo. Aujourd'hui il a posé la question: lan moo tax ci li nga xamante ni moom moo nekk interview Moustapha Diop Walfadjri, Walf TV, fi ñu mentionné le nom bu Ousmane Sonko dañ ko coupé? Boo demee nag leneen moo nekk Walf Quotidien bu nekk journal bi, dañoo le nom de Ousmane Sonko est bien mentionné. Lan moo waral loolu?
Amalgame boobu.
C'est des questions yoo nga xamante ne actuellement mu ngi sur la table et là kenn soosu ko. Vidéo Walf Quotidien, vidéo Walf TV ba bu ngeen bëggee ngeen dem xoole ko. Li nga xamante ne si moo nekk journal Walf TV tamit, Walf Quotidien, bu la neex ngeen dem xoole ko, yépp moo ngi fi. Et je pense que loolu yomb naa Yomb naa leeral itam, yomb naa vérifier.
Yomb naa vérifier.
Man nag li ma jàpp mooy que ni wax dëgg Yàlla, fekkente ni si ñoom dañoo activer xoose wala ñu activer ñi nga xamante ni si ñoom ñu leen di waxal pour ñu bëgg a blanchir Jean Michel wala blanchir ñi nga xam dañoo dugg ci dossier bi, yéen a ngi nax seen bopp, parce que bi dafa am mbirum blanchiment de capitaux, de blanchiment boobu di ko leeral. Loolu moom sëñ bi amut sikk sàkk. Te waxoon naa la keroog ma ne bu fi kenn ñëw di yuuxu naan dañu complot ak dañu teg ay manœuvre. Gis nga keroog ba nga déggee waaje di commencé di yuuxu naa ko Jean Michel defoo dara, jël Dakar Arena soppi ko tribunal de grande instance de Dakar, setal ko ni ko defoo dara, dem ab juge. Ñu ñëwaat fii mu dem xaw ma mbeleka jëw la xaw ma wax naan dañoo bëgg a teg ay manœuvre ngir teg parti bi, ngir tas parti bi, dañoo bëgg a sàqal Jean Michel pexe, ñu ngi wër ay foncier di wër ay compte banque, di wër nangam ak nangam. Moom mënul gënoon a xam ne dossier bi Jean bu ci takkee du rëcc. Moom moo la gën a xam ne waxuma la sax Jean, mais moom bu takk ci dossier bu du rëcc, ak keneen ku takk ci dossier, même Abdoulaye, dossier boo takkee doo rëcc. Man mi toog sax moo ci takkee du ma rëcc. Kon je pense que ce dossier là, les 37 milliards de francs CFA nga xam ne dañ ko waroon jël ngir def ko ci wàllu électrification rurale, nga xamante ni si tey lu war a am la, ndax nécessité ci askan bi, on est au 21e siècle, dañ ko war a leeral, parce que du fi toog doon jiñ waa kër Macky Sall ay sàcc, ndekete woti yéen a gën a jubadi ñëpp, ngeen dëng ba mel ne garab yoo pare di jeexal ay sàcc. Man je pense que yéen ñii waru leen a jiñ kenn. Jub jubal jubbanti gi ngeen di woote nekkoo leen ci. Bala maa gëm nag jub ngeen te yéen a ngi jubal di jubbanti, da ngeen a waroon a ubbi la mooy commission d'enquête parlementaire. Te gëm naa ne le président aussi góorgóorlu ndaw diggoon ko ci ne nekkoon dañ ci def li nga xamante ni moom moo nekk ouverture d'une information judiciaire. Te yaakaar naa information boobu moom la ñu ubbi jox ñi nga xamante ni moo nekk section de recherche liggéey bi ban pare jébbalaat nañ ne ko le pôle judiciaire financier. Et je pense que tey ji avec le pôle judiciaire financier lu bëree bëri dina leer ci li nga xam ne moo nekk dossier bi, et ce n'est qu'une question de temps, képp koo xamante ni si takke nga ci di nga ko lijjanti ak yoon.
Voilà, di nga ko dig.